Yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la, fii. Fans yi ak am di jaama yi ak hater yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli, xale ndaw yi toog di ko foyee fële.
Askan wi, ñuy jégalu rek si dog-dog bu ndaw boobu nga xamante ne moom lañ fi amoon léegi. Ñu daal di continuer nag si li nga xamante ne nag loolu laa fi doon wax. Kon nu ma ko waxee nag, suma njëlbeeni kàddu bi rek, dinañ leen play some videos yoo xamante ne nag am nañ interviews with ñooñu noonu, dem nañu wax nañu seen honest opinion about suñ TRRC review bi. Waaye damaa jekkali part bii nii rek because 58 people laa am indi fii nii tey pour ñoo xamante 58 people laa binda fii ñoo xamante ne dama review tuuti ci some of their testimonies yi nga xamante ne def nañ ko sa TRRC, si TRRC bi. Léegi rek, comme lu ma ko doon waxee, Lamin Ndour bi nga xamante ne moom it moo nekkoon driver ki nga xamante ne mooy Yankuba Touray. Lamin Ndour nag mu doon explain bés bi nga xamante ne ñu ne Koro Ceesay dee na, mu ne moom bés boobu noonu dañ ko santoon pour mu daal di jël doomi kii nga xamante ne mooy Yankuba Touray rek, daal di leen yóbbu fii nga xamante ne mooy këri Edward Singhateh. Bu loolu passé nag, si la dégg ne ki nga xamante ne mooy suñu former finance minister bi Koro Ceesay ne dañ ko faat wala dafa gaañu wala dafa am accident, benn si ñoom la dégg. Mu nekkoon na loo xamante ne tey na xel trop te ñaawoon na njort trop, amoon na ñaaw njort si li nga xamante ne mooy dee ki nga xamante ne mooy former finance minister di Ousmane Koro Ceesay. Buñ fa jógee nag, dina ñëw si ki nga xamante ne mooy Demba Njie bi nga xamante ne moom moo introduce on ki nga xamante ne mooy Koro Ceesay with the former president of the Republic of the Gambia di Yahya Jammeh. Moom nag mu doon explain bu Koro ak Edward seen problème yi ñu doon am, comme jubóowuñ ak yooyu noonu. Buñ fa jógee nag, ki nga xamante ne mooy Mafuji Sonko ala Tinki Tanka, moom itamit appear woon before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Moom it ñëw na testify nag, 2 days la testimony bi amoon sax. Mu doon explain la go through. Moom itamit dafa nekkoon koo xamante ne driver la woon rek, waaye lii nga xamante ne nag mooy April 10 and loolu nga xamante ne mooy November 10 and 11 bi, incident bi Yàlla dafa def ñu daal di ko fa boole te moom xamutoon si dara. Moom it ñu tëj ko for 9 good years. Bu mu ñëwee after mu appear before the TRRC bi, ki nga xamante ne nag mooy the lead counsel of the TRRC, the Essa Mbye Faal, moom it daal di ko jël nag may ko kër te pare ñu bëri tam may ko xaalis pour mu daal di continuer li nga xamante ne mooy dundinam wala nu mooy doxale li nga xamante ne mooy dundinam. Waaye balaa ñu ñëw si politicien yëpp, si ñoom OJ, Omar Jallow ak ñeneen ak ñeneen yi leen amal fi, duma wax dara, duma def dara, waaye damaa wax suma caméra lady bi rek mu play ñu interview bi nga xamante ne nag recently def nañ ko ak ki nga xamante ne nag mooy Omar Soxna. Omar Soxna nag moom itamit def dee toppal li nga xamante ne mooy TRRC bi since nekku si dëkk bi. Yàlla def nag recently dafa ñëw si dëkk bi, ñu daal di dem si këram nag, daal di ko interview, mu wax ñu opinion about the TRRC wala TRRC review bi. Duñ def dara lu dul bàyyi ki nga xamante ne mooy suñu technicien mu play ñu vidéo boobu noonu ngeen seet.
Alhamdulilah, sant Yàlla ba mu bari.
Baaxee ñu tur bi.
Cheikh Omar Soxna laa tudd, waaye am na suma xarit yu bari yi ma ooyee Blonde nag. That's just a nickname, like a childhood nickname, waaye my real name is Cheikh Omar Soxna.
Great. Cheikh Omar Soxna, suñ TRRC review buñ dee def Gambian Talents moo waajo am 1 year. So dañoo dem di go around ñoo xamante ne especially dañ di seetaan TRRC review bi and ñu wax ñu seen feedbacks, naka lañ gisee the TRRC review and the like. Yow for one, yow, since nekkuloo woon Gambia, dañ dee follow the TRRC review, comme loolu mu nekk contentement trop si ñun. We are happy about that. So ñu ne luñ def dara lañ laa la tere, yow naka nga gisee the ongoing TRRC review bu dee am Gambian Talents every Saturday?
Well, dafa nekk loo xam ne nii daf dee mun a dimbale askan bi si dëkk bi, because am na si ñoo xam ne suñ ko seetaanee live at the very day, dañ dee mun a pick lu bari foofu noonu, but the one you guys do daf dee mun a faram-fàccee li fa nekkoon. Dañ nga gis ne daf dee tax ñu bari understand lan moo doon xew ci TRRC boobu noonu ci bés bi.
So yeah, it's a very, naka laa ko mën a waxee sax, interesting programme bi nga xam ne daf dee educate ñu bari. So lu baax la.
Yow, maa leen ngay enjoy TRRC review bi?
Yes, dama ko dee enjoy, especially, you know, danga dee am like gan yu interesting. Ba pare am na benn time yaa ngi fa amoon benn xale bu jigéen bu ñuy wax something Sano.
Suno.
Suno, Suno. Waaw, I really enjoy that one and many more as well. Parce que léegi-léegi danga dee mun a gis nit yu bari ci mbedda bi, waaye doo dee xam how intelligent they are or li leen Yàlla may ak naka lañ nekkee di follow certain things si dëkk bi. So loolu moo dee mun a reveal lu bari ci seen programme bi. And dama ko dee enjoy daal, let's put it that way. Man su boobaa dafa ma dee educate. Waaw.
Ok, ñu bëri tam dañ dee wax ne TRRC bi, ñun suñu review bi, dañu war a indi ñoo xamante ne victims yi, wala dañu war a indi ñoo xamante ne ñoom ñoo dee liggéey si TRRC bi. But we don't do that. Ñun dañ dee dem indi comme students yi, UTG students yi, dañoo indi journalists yi, indi ñeneen ak ñeneen, and then we review the TRRC. Ñeneen na di wax ne loolu it's very wrong, waruñoo def loolu. So yow, lan nga am pour wax si loolu?
Well, yaa ngi laajte question bu am njëriñ because, ok, journalism léegi si dëkk bi dafa xalaat mu ngi develop, mu ngi éeg ci kaw. So man dama feel ne ni yow, yéen seen bos, yéen you have your own pattern, da ngeen am seen own style of doing things, and then bëgguloo copy ñi leneen ñi di def. So li ngeen di def noonu, man gisuma si anything loo xam ne nii am na jafe-jafe ba nit ñi mun leen si ne criticize. So man su ma dee yéen, jàppaleen ci li ngeen ko defee, ngeen balance ko, xam nga, I mean, ko leen si mun a isi rek pour mu def lim si mun a def, parce que pexe yi dañ utee. So noonu la rek, man gisuma si anything. I think you guys are doing the right thing.
Ok, léegi naka nga gisee si laaka Olof, because Olof lañ ko def. Meanut ne we cannot speak English or yooyu noonu, because ñu bëri dañ def ne Gambian Talents moom Olof, Olof rek.
Waaw, waaw.
But dañ foog ne like loolu tamit is important pour ñoo xamante ne suñ yaay yi ak suñ maam yi, because xam ne Gambia, sorry to use this word, waaye illiterate yi dañ fi bëri. Then ñu def ko si local language bi, ñeneen tamit dañ dee complain si loolu. So yow naka nga gisee, da nga foog ne dañu war a continuer si local language bi wala ñu def ko in English?
Well, because Gambia suñ official language bi angale la, you know, ñëpp dañ dee làkk English, which is okay, but the TRRC review bi nekkut ne dañ ko def for England or for America or for Portugal or France, it's for Gambia. Te soo ko defee Gambia fii, soo làkkee local language bi, foog naa si la ko mag yi ak ñi pare déglu gën ko mun a understand. So su ko ñooñu munee understand, ñooñu dinañ ko mun a nettalil xale yi ëllëg. Then man daal foog naa ne suñ làkkee Olof daal mooy gën, te mooy gën a tax mu sànku. Then di nga gis ne in the long run, yéen soo leen demee ba develop ba àgga fi ngeen war a àgga, xëy na léegi-léegi mun ngeen a lifin naka, ko edit, ngeen di def lifin naka, naka la wax ci sax, subtitles, subtitles, just for the people that can read can maybe follow a bit of bobs here and there.
Léegi présenter bi nag, ku dee def TRRC review bi, naka ngeen gisee comme question am ak liggéeyam nu mu dee defee, because ñeneen ñu bëri dem dafa Chinese and the like. So yow for one, naka nga gisee loolu?
Yow loo miin, yow Mariam mii nga wax laaji la. Non, xam nga, ok, Yàlla moom moo dee def defam, understand? Ok, yaa ngi nekk xalel, yaa ngi try, di nga dégg lu nekk nag, te yaa ngi def loo xam ne nii gars yi ne ku yàgga si teen baag fekk la ci. Soo continuer practice bi nga def nii, moo dee tax nit ñi dee qualify di àgga fi ñu war a àgga. Di nga dégg lu nekk nag, xam nga, léegi-léegi nga dégg ne gars yi, you know, even some diplomats sax dañoo naan ne léegi moom Gambia ku jóg rek nekk journalist nii, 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 naa, naa, naa. Ok, fine, but man laa wax de in personal, li ma gis si yow, soo ko continuer ëllëg ak si biir dina la jural dara. Yaa ngi struggle, yaa ngi dox di dem, di naaj bi ngi tànga, yaa ngi try di dugg ak di génna, but loolu taxut. Because ma jox la example, like man, I've learned a trade. Man soo gisee ma dem ba sampa kër bu mel nii, ba di mun a am enough money in my account pour mun a def lu ma def, because dama ko follow for over 20 something years. So, and then practice make things perfect.
And then li lu nekk di nga ko dégga, waaye xanaa nga dem ba ci digga nga give up, then su boobaa nag moom amul njëriñ. Waaye soo ko continuer moom, I see a lot of potential in you.
And thank you so much. Léegi la mooy sa final message, lan nga amal waa Gambian Talents, Gambian ci TRRC review bi, lan nga foog ne loolu lañu war a yokka, and then like loo am rek wax ko rek sa mujjanteli kàddu.
Well, maa ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin ñetti yoon ne léegi Gambia am nañ démocratie, which is very, very, very important ci dëkka. Waaw, soo gisee ku nekk a ngi jóg di yëngatu, xam nga, di def lim foog ne moom moo nekk si xolam ak xalaatam, which is very good. So loolu na indi freedom ba nga xam ne dina tax dëkk bi dem kanam. And then yéen GTTV, li ngeen nekk di def nii baax na trop. Lu nekk nag di nga ko dégg naan ñii nii ñii naa, but like I said rek, xam nga, looy def rek boole si fula ak fayda, sigi di dem rek, because Rome wasn't built in a day. And then xam nga rek, su ma fi waree wax tey, foog naa damaa wax ba ëllëg du jeex. Waaye maa ngi leen di gërëm, di leen santa, ngeen ñëw fekk si ma ba suma kër, interview ma, fay ma paas wala ñëw fekk si leen, dugga si naaj bi dem or def anything else. So just keep on the good work, and then man moom naa leen follow. Waaw, fu mu em ne. Thank you.
Thank you so much. Kookoy Blondie di Omar Sohna. Thank you so very much. Askan wi, yéen a déggandoo ki nga xamante ne mooy Omar Sohna bi nga xamante ne moom it dafa taamu TRRC review bi, daf ko dee follow saa su nekk. Moo tax ñu ne duñ def dara, waaye dañoo dem rek interview ko, mu wax ñu opinion about suñ TRRC review bi. Léegi nag du ma def dara, waaye dama leen di wax tuuti si politicien yu ñëw si TRRC bi. Dañu ñëw nag play vidéo ki nga xamante ne mooy Zainab Ceesay bi nga xamante ne moom it ñëwoon na fi ñu review li nga xamante ne mooy TRRC bi. Ñëpp xam nañ ne ki nga xamante ne mooy MC Cham moom it ñëwoon na before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. OJ Jallow appear foofu noonu, wax na la la go through, mu nekk loo xamante ne daw na yaram torop. Amadou Sané, Kemeseng Jammeh, ki nga xamante ne nag mooy Said Darboe, ñu ngi appear nañ before the TRRC. Ndogoy Njaay, jigéen bu macha Allah, jigéen bu baax, moom itamit appear na before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Ñoom ñëpp i victims leen daanaka, because Ndogoy moom tam su explain la la go through, you just feel like crying. Nga gis mag bi am ni kooku noonu la lañ ko nekk di def foofu noonu. Ba ñu ngi wax rek never again, te lii bu mu fi amaat. Ñi nga xamante ne ñoo appear before the TRRC about sexual violence bi, Bintu Tamba di nga xamante ne moom moo nekkoon di wife of late Tumbul Tamba, moom it ñëw na, ñëwul sax, dafa call mu daal di testify si TRRC bi. Tuufa Jallow, ñëpp xam nañ ne Tuufa moom si woon na fi, ñu xamoon nañ Tuufa, ñu ngeen role model la. Tuufa mu ngi def lu rafet si dëkk bi. Tuufa nag moom it ndekete ki nga xamante ne mooy suñu former président bi, comme si i waxi Tuufa, kooku daf ko bëggoon a jëfandikoo. Ki nga xamante ne nag keneen tamit appear na before the TRRC, waaye kooku nag daal waxut li nga xamante ne nag mooy turam, unidentified witness lañ ko wax. Bintu Ñaabali bi nga xamante ne nag UDP la nekk, moom it appear na before the TRRC. Léegi duñ def dara, dañoo wax pour suñu ku nekk si gannaaw caméra bi rek mu play ñu vidéo bi nga xamante ne nag mooy Zainab Ceesay, moom it dañ ko fekkoon ba Women Boss, ñu daal di ko interview about lii nga xamante ne loolu la defoon, loolu nga xamante ne loolu lañu waxtaanee woon fii, daanaka loolu la repeat. After that mu wax opinion naka la gisee suñ TRRC review bi. Ñu déglu.
Thank you.
Your name?
My name is Zainab K. Ceesay.
Zainab K. Ceesay. Zainab K. Ceesay, you once came to our office and then do the review with us. We just want to ask you, how do you see our TRRC review?
So I never used to follow the GTV TRRC reviews before, but then after you called me and told me that you wanted me to be a part of the show, I decided to view some of the previous videos that you guys did. And I have to say that I find it absolutely amazing, the work that you guys are doing, because it's giving people more insight on what the TRRC does, on the issues that the TRRC has discussed, making the people outside understand issues way better than is explained at the TRRC.
Okay, and a lot of people also are saying that we always do the review in Wolof instead of English, and that's very bad. So what's your take on that? Do you think that we should do the review in English or Wolof?
I mean, that's not an issue, I would say, because for me, dégg naa Olof.
Right? Dégg naa Wolof, but it's not as good as yours, I would say. So obviously I can't do an interview in Wolof because I would be able to express myself the way that I would want to. But then it's their opinion. So what I would suggest is that if you can, do it both in English and Wolof. That is, if you can, maybe you have a segment in Wolof and another segment in English, discussing the same things, because not everyone understands English, not everyone understands Wolof too. You know, even though, you know, Wolof is like the sort of like a informal official language of the country, and then we have the actual official language, which is English. So I recommend that you guys do both, and because you have different audiences. It also depends on the audience that you're targeting. Maybe if the audience you're targeting speaks only Wolof, then that's fine. But then if you have a mixed audience, just look at your reviews and then on Facebook and social media anywhere, and then see how best people actually understand what it is that you're doing. If they actually understand the Wolof better or the English, then, you know, just work from there.
Okay, what other feedbacks do you have for us?
Well, I would just say keep up the good work and keep bringing people out, people that we do not know about much, you know, people that have the potential to actually be able to be on the show and, you know, enlighten people on topics that are trending or maybe very important things that they need to know.
So what's your final message to us as we celebrate our 1 year anniversary of TRRC Review? What's your special message to us?
So, to GTV, I would just like to say that you guys are doing an amazing job. You guys are incredible, to be honest. When I saw some of the reviews on your social media, I was like, okay, these people actually thought of something like this, and when no one else did, and it's actually very, very innovative, and it's really great that you're bringing people on board to explain what, to, you know, explain what they understand, give their takes on particular issues that are going on. And then I just want to say that you need to pay attention more to your listeners, your viewers, whoever it is out there that is actually paying attention to the show, and that you guys are doing an incredible job, and, you know, just continue. Just continue with the amazing job. And then to you, my doom baay, I would just like to say that you're also an amazing host, and you are an amazing person. And then, you know, just continue doing what you do, and I love it.
Thank you so much, Zainab. Waaw, jërëjëf. Yéen a déggandoor ki nga xamante ne nag mooy Zainab Ceesay bi ma fi amoon last week. Moom it kàddoom, gaara na i kàddoom, naka la gisee suñu liggéey, naka la gisee TRRC Review, naka la gisee waa Gambia Talents TV. Comme ni ma leen ko dee waxee saa su nekk, ñun ñu ngi fi rek pour indi leen li nga xamante ne foog nañ ne it is important pour yéen ngeen xam ko, loolu leen ngeen di indil. Ma wax leen rek te ñeneen tamit ñoo xamante ne appear na before the TRRC, dañu play suñ final video bi di Tima di Marie Jeng mi nga xamante ne nag women boss la nekk, moom itamit musta, Yàlla def na nag ñëwut si TRRC Review bi, waaye moom activiste la ba pare féministe la tamit. Moom it wax na xalaatam ak naka la gisee the ongoing TRRC. Ki nga xamante ne nag mooy Alaaji Mati, ñëpp xamoon nañ ne dañ daan dégg Moo Faala Kanyi, Moo Faala Kanyi, moom it appear na before the TRRC. Omar Jallow, Malick Jatta bi nga xamante ne si Jongula si la bokka, appear na before the TRRC. Mooy first nit bu ñëw nag si TRRC bi di ñu wax ne moom rey na ki nga xamante ne mooy journaliste bu mag boobu, ndaanaan si ndaanaan ni, mentor to all laa ko di ooyee, di late Deyda Hydara, yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljana. Sana Sabally, macha Allah, moom it turam nag bëri yoon na fi, naka sakkan fi torop nag, ñu dee dégg Sana, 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 Sana. Moom itamit nag appear na before the TRRC, di vice chair of the AFPRC. Moom itamit tëj nañ ko for 9 good years, mu went through loo xamante ne métti na torop. Edward Singhateh, moom itamit nekkoon na vice chair of the AFPRC ak Minister of Defence, moom itamit appear na before the TRRC. Mu nekkoon bés boo xamante ne dees yu xumba la woon si between ki nga xamante ne mooy Edward ak ki nga xamante ne mooy Essa Faal. Mu jógee si góor Baboucarr Sow, moom itam appear na before the TRRC. Gorgui Mboob, Gorgui Mboob bi nga xamante ne anti crime la nekk, moom it appear na before the TRRC, wax yeena wax yoo xamante ne mooy loolu, waxaat nag mu ne moom waa nangu na ne daf doon fen ak yooyu noonu. Ba yëpp ñu xam ne benn Gambia nañ leen jël leen jaama def ko si suñu jiital jaama, because jaama rek a am solo.
Ki nga xamante ne mooy Alieu Jeng, moom it appear na before the TRRC, si jongu la si la bokkoon, moom it ñëw na. Moom nag lu bëri daf doon weddi ne defut loolu, luñ ko war a def doon weddi, waaye duñ def dara, dañu xaar su TRRC bi pare, ñu daal di finalize seen everything, then dañuy xam ne ñoo dem court wala fuñ leen di yóbbu, dañu finalize everything. Comme nu ma ko waxee rek, suma njëlbéeni wax bi rek, comme jàmm rek a am solo, na leen muñ te ñu bàyyi yëpp si loxo Yàlla. Ensa Mendy appear na before the TRRC. Yusuf Sané mi nga xamante ne moom it, Yusuf Sané nag moom otli la woon si Yaya Jammeh, moom moo doon explain ne Yaya Jammeh su daan maye mbiskit yi moo daan nekk si biir di saaf Yaya Jammeh mbiskit bi, Yaya Jammeh daal di ko sànni, waaye su leetee pour jox Yaya Jammeh mbiskit bi, Yaya Jammeh daf dee jël rek daal di ko kick si tànkam bi. Mu ne Yaya Jammeh nag su ñëwaan nag fekk la nga nelaw si biir State House, dafay jël li nga xamante ne mooy spray bi nga xamante ne yoo lañ ko dee reyee, loolu la moo jël spray ko sa gémmiñ bi. Waxuñ ko de, waaye Yusuf Sané bi nga xamante ne mooy otli Yaya Jammeh moo ko waxoon si before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Pa Sanneh appear na before the TRRC, the former Vice President of the Republic of the Gambia di Dr. Isatou Njie Saidy, moom it appear na before the TRRC. Moom tam dañ ko accuse ne moom moo joxoon ndigal bi nga xamante ne moo xewoon fii nii, lii nga xamante ne moo nekk am student demonstration bi April 10 and 11. Moom it dañ waxoon moom moo joxe ndigal bi pour ñu faat student yooyu noonu, waaye moom nag ñëw na mu ne moom yëgu si dara te musut a joxe ndigal ne nañ rey wala faat student yi nga xamante ne ñoom ñoo doon demonstrate di fight for their right. Lamin Sambou appear na before the TRRC, moom itamit explain na lan la def ak lan la went through. Ki nga xamante ne nag mooy Alhaji Ceesay mi nga xamante ne moom State House la nekkoon, moom it appear na before the TRRC. Ousmane Badji moom itamit appear na before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Léegi nag balaa ñu ñëw wax leen ñu appear before the witch TRRC, ñoo xamante ne dañ leen accuse of witch hunt, duñ def dara léegi, waaye dañoo wax rek suñ caméra lady bi mu play ñu suñ final video bi, ki nga xamante ne nag mooy Marie Jeng di Tima, moom itamit daf ñu waxal something about the TRRC, te foog nañ ne voice am dina important trop pour ñu dégg ko. Nañ déglu.
Hi, I'm fine, thank you. How are you?
And what's your name?
My name is Marie Jeng, but a lot of people call me Tima.
Tima, you are a law student, right?
Yes, I am.
Third year or final year?
Final year.
Final year student. Okay, what's your take on the ongoing TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, as a law student?
First of all, I must congratulate the commission because they're doing an excellent job. It is one of many commissions around the world that are doing or offering reparations as part of the package. So for the very fact that they're sharing or giving the people that have been victims of the dictator Yahya Jammeh to share their stories as well as get reconciliation in the process and reparations, I think it's an excellent platform and they're doing absolutely amazing. A lot of people would term the TRRC as a witch hunt process, but they really don't understand the idea or the mandate of the TRRC. So I believe they should be educated more on what the TRRC stands for and what it seeks to gain at the end of the day.
Thank you so much. You, Tima, Marie Jeng, as an activist or as a feminist, how do you feel seeing women or young girls appearing before the TRRC, explaining, telling the whole world how they were raped during Jammeh's regime? How do you feel seeing that?
I am very passionate about women empowerment, and I continue to be an activist for the rights of women. So first of all, to those young women, I want to say that we hear them and we believe their stories. And for the simple fact that they're coming on board to speak up about these issues, they're courageous. And we will do everything in our power as activists to continue to raise awareness on the need for men and everyone alike to respect the rights of women. You cannot feel entitled to a woman's time or space or body simply because you're a man, right? We have our rights and we have our dignities, and we're fighting for equal respect, we're fighting for equal representation in all platforms, in all sectors of life. So sexual violence remains an issue in the workplace, in the society, but it all goes back to us continuing to raise awareness so men understand that they are not entitled to anything, and women as well understand
That they have their own bodies and they choose what to do with them.
So, what can we do as a country or as a society to stop the culture of silence in our country? And also, us as a society, what can we do to promote the Never Again campaign?
First of all, I'd like to reiterate the fact that there's a lot of civil society organizations in Gambia that are fighting the same cause. So there is need for them to collaborate and strategize better to fight this inhuman behavior. So I am always talking about and promoting partnership because I know what it brings out. So civil society organizations must come together and strategize better on how they intend to solve the problem, including myself. So again, it's not easy to change mindsets, but it's also not impossible. So it just falls back to raising awareness again continuously, but also in the languages that people understand. So it's not only that we're doing it in urban Gambia, we need to go to the rural areas, penetrate those areas and speak in languages that those people understand, so they actually get the message. It's not a competition. It should be a collaboration. So when we collaborate, we can go into these communities. If you speak Fula, translate the message in Fula and let them understand. If you speak Mandinka and all other tribes alike, so we're on the same level when it comes to our understanding of issues and the contents that are in these messages.
Thank you so much. And what are your final message to all women and young girls out there who are victims of sexual violence, sexual harassment, and the like? What's your final message to them?
Don't ever cease to speak up about issues that affect you, because there's women like me and there's a lot of other women out there that believe you, and we will continue to fight until you gain justice. So we know it's not easy, but you're courageous. And as women, we're capable and we have the potentials to reach any heights that we want to reach to. So always speak up about issues that affect you. Don't remain silent. Don't die in silence.
Thank you so much, Maria.
No problem.
Jëf askan wi, yéen a gisandoor nag suma interview, short interview yi nga xamante ne am naa ko si TRRC bi, si TRRC review bi and like. Yéen a déggandoor nag ñi nga xamante ne ndaanaan si ndaanaan yi, ñoom Tima, Zeynab, Omar, ñoom yëpp lan lañ wax about the TRRC ak TRRC review bi. Léegi nag ñu ñëw nag tàggatoo, waaye balaa ñu tàggatoo nag dinañ leen wax li nga xamante ne nag dinañ foog rek ñu laal si witch hunt yi nga xamante ne foofu lañ jógee. Buñ indiwee loolu nekkoon na loo xamante ne dafa doy waar trop, because ñu doon wax ne ana président, ana lijjanti yëfi duma si biir dëkka. Gis nañ ne am na fii suñu dëkk bi, waaye ñu ngi ñaanal bu mu amaat fii nii, because ñun foog nañ ne am na yeneen issues yoo xamante ne it's more important than dem di lijjanti kii mooy duma, kii nekkul duma, di waste time nit yi. Waaye ñoo xamante ne nag dañ leen téyewoon as witch hunt, dama summarize tuuti rek si ñoo xamante ne ñoom itam appear na before the TRRC di explain how they were accused, how they were tortured, luñ leen jox ñu naan and the like. Ki nga xamante ne mooy Dembo Mamo Bojang, jàmbur la nekk, appear na before the TRRC di explain moom tamit what he go through about the TRRC, about li nga xamante ne mooy witch hunt issues yi. Ki nga xamante ne nag mooy Maam Jaara Cissé, Maam Jaara Jatta, sorry, dama ko bëgg a santaloo Cissé rek. Maam Jaara Jatta nag moom itamit appear na before the TRRC, moom na doom la si Kuma Jatta bi nga xamante ne police la, moom it dañ ko jiiñoon ne ab duma la. Ki nga xamante ne mooy Sainey Ba Bojang, moom it appear na before the TRRC, moom tamit dañ ko jiiñoon ab duma la. Moustapha Cissé mi nga xamante ne ab police la, waaye fu mu nekk nii nekkul si biir dëkk yi, moom tamit Skype call lañ ko calloon, moom itamit dañ ko jiiñoon ab duma la, moom it wax na la la go through si about li nga xamante ne mooy witch hunt issue si. Ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Bojang, witch hunt la, moom tamit dañ ko accuse on about si witch hunt si, dañ ko accuse yaayam ne yaayam duma la. Ba pare doomam tamit, kooku dafa mel ni victime la twice, because doomam tamit dañ ko accuse on ne doomam dafa bokkoon si student demonstration bi, mu daal di bugg a ñibbi rek, ñu daal di ko jël nag, daal di ko sutaale, doomam fa la gaañuwaale, ñàkkale foofu noonu bakkanam. Mu ñëwaat tamit year 2009 bu witch hunt see ñëwee, yaayam tamit ñu daal di ko accuse. Moom tamit mu ne mu du musa fàtte lan la go through si li nga xamante ne mooy former regime bi, di regime ki nga xamante ne nag mooy Yaya Jammeh.
Sukay Jallow moom itamit i business lady la woon, moom itamit dañ ko accuse woon about loolu, ñu daal di ko yóbbu fi nga xamante ne mooy Kololi di këri late Baba Jobe. Moom itamit dañ ko dem naan loo ko li nga xamante mooy Kube Jara, moom it appear na before the TRRC. Fatou Sow, ñoom yëpp appear nañ before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Waaye du ma dem nag, waxuma kii nga xamante ne mooy Baboucarr Jatta. Baboucarr Jatta boo xamante ne moom it dañ waxoon ne moom itamit dafa bonoon, dafa bokkoon si yu bëri, ñëw na appear before the TRRC, yu bëri mu nangu, yu bëri mu weddi, mooy loolu. Waaye comme nu ma leen ko waxee, dañoo bàyyi TRRC su jeexee leen daal di ñu daal di def seen liggéey. Waaye maa ngi ñaan askan wi rek, bu kenn jéem a try wala di wax ne dañoo jël laws yi daal di ko jël na teg ko si suñ biir loxo yi. Nañ bàyyi li nga xamante ne nag mooy commission bi, suñ paree ñu daal di def seen liggéey. Njie Manneh moom itamit dafa bokkoon si li nga xamante ne mooy April 10 and 11, appear na before the TRRC. Amadou Badji ak Ken Mendy, ñoom yëpp appear nañ before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Comme tey nu ma leen ko dee waxee, nu ma leen ko waxee rek si njëlbeen bi, tey la review la si biir review, kon duñ def dara, dañ ko gàttale daal, play nañ leen vidéo yi nga xamante ne yooyu lañ am. Review nañ, wax ne leen tur yoo leen xam, yoo xamante ne ñoom tamit dañ appear woon before the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Ba pare recently nag, APRC ñi yëpp dégg nañ lu xewoon fi, because gars yi dañ génnoon daal di def seen protest bi. Waaye ñu bëri ñu ngi jële daal di mer di wax ne APRC warul leen a jox permit bi pour ñu daal di def seen protest bi ak yooyu noonu. Ba pare ñeneen ñu ngi jël mer loolu, comme nuñ ko waxee rek, nañ jël jaama ak salaam rek daal di ko jiital si biir dëkk bi. Yow as a Gambian moo gën a njëkkee, moo njëkkee bala yow nga nekk ab politicien wala nekk feneen ak feneen ak feneen. Ñu ngi ñaan rek ñu bàyyi suñu xel te nag ñu ngi ñaan dëkk bi jaama ak salaam bi nga xamante ne moom lañ xam, moom la ñu xamee the Smiling Coast of Africa, mu daal di continuer di law ba faw. Lii lañ leen amaloon tey si seen TRRC review bi. Beneen Saturday ma indi leen fi nag beneen ndaanaan si ndaanaan yi, ñu daal di ñëw nag review li nga xamante ne nag mooy TRRC bi. Jërë ngeen jëf, that's all from me. Bye bye, ba next week.
You get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la, fii. Fans yi ak am di jaama yi ak hater yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli, xale ndaw yi toog di ko foyee fële. Cause bépp TV bu nekk si tundi Gambi gi, Gambian Talent TV mooy seeni baay. Man One Pac maa ko wax, ku ko deny nga def leneen comme gars yi ñu ñooy defee. Yaa ngi understand? Ñun ñoo fi ñëw xoolal di régler lu fi manqué, di mutal lu fi manqué, di def lu fi kenn.